Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci waa APR yi sax ak seen diggante Bassirou Diomaye, seen commentaire yi ñu ciy def wala wax yi ñu ciy génne ci tàmbale di ko xamal askan wi. Dama gis ku mel ni ki ñuy wax Cheikh Seck ak ki ñuy wax Omar Cheikh Omar Anne, te yaakaar naa ne moo jiite wàllu njàngale mi. Waaye moom yaakaar naa ne li mu def, li muy wax ci Omar kii mii, nu mu tuddati, Bassirou Diomaye, loolu moom du jàngale. Dama jàpp ne képp ku nu dem ba jox la ne la yaa jiite njàngalem nangam, surtout njàngale mu kawe mi, wax dëgg Yàlla say kàddu war naa kawe, sa niveau war naa kawe, say xalaat war naa kawe, sa jikko moom daa war a yéeg ba ca kaw njobaxtalu asamaan, nga xam ne dara mënu laa detteel ci suuf. Ndax jàngale saa bu yàqoo rek nit ñi yàqu na. Te ki ŋàbbu doomam di la ko jox ak di la wax kii, da lay wax ne la xale bi ma lay jox, dama bëgg mu baax, dama bëgg mu mel ni yow, wala mu baax la bëgg. Lu nekk ci xale bi rek yaa ko ci def, lu nekk ci xale bi. Ndax xale bi, baayam bi mu ko jëlee ba mu toll ci confiance ngir xale bi tàmbalee baax, yow dafa bàyyi ñëpp, yow jàngalekat bi, mu jox la ko ne la dama bëgg mu baax. Bëgg mu baax googu sax, joxoñ bi mu la ci njëkk a joxoñ mooy dama bëgg mu mel ni yow, ndax yow jàpp naa ne ku baax nga, ndax yow mii toog di jàngale jàpp naa ne ku baax nga, te ak mbaax rek nga war a jàngale. Loola nag bu fekkee yow li nekk ci yow du mbaax, bu boobaa moom ngay jàngal xale bi, lor nga sa bopp, loraare askan wi, lor baayu jàmbur, lor yaayi jàmbur. Loolu nag dafa mel ni wax ji ñuy wax Seex Sekk, yaakaar naa Sekk niñ koy binde ak sikk sorewunu, waaye daal xam naa lu mën a am moom Seex Sekk la tudd, waaye Sekk ak sikk sorewunu. Xaw ma nag benn bi ci des moom dégg naa ko ci assemblée ak lu ko jiitu noonu la doon def. Dégg naa biñ fee kii, gis ngeen ko moom, Ndindi gii la dëkk ci wetu Njaareem. Ndindi googu tey boo fa bëggoon a dem tey, maanaam la fa nekk ci jafe-jafe, tëli boo xamante ni rang-rang la woon ca jamonoy Senghor la wax laa wax, ba léegi rang-rang boobu moo fa nekk, rang-rang boobu moo fa nekk. Beneen bi ci des, boo demoon foofa Ndindi, dëkk yi ko wër yépp daanaka am na ndox mu neex, mais biir dëkku Ndindi ku fa am ndox mu neex yaa ngi ko xocce ci dëkk yooyu ko wër, waaye amul benn loo xamante ni def na ko. Mu toog ci télé bi di tari ay aaya alxuraan, allahu malikal mulki tuutil mulk man tasaahu, di jaaye ak tari aaya alxuraan bi ko bi muy kénte am ayda di yàq yàq yooyu. Yow loolu ngay yàq ci alxuraan ak yàq alxuraan ni mu tiisee, doo dem nga jéem a defar tëli bi la nekk fee, wala nga jéem a wut ndox, wala nga jéem a seet beneen conviction ci koo xamante ni sa carrière mi ngi jeex. Yow nekkoo woon APR, dafa am parti boo nekkoon, nga jikki-jikki daal di dabe jiwaat, daal di dem APR. La waa APR di jombulu ak di ko jomba wax sax, wala di ko rusa yëkkati kàddu, yow nga yëkkati ko bëgg a doon man maa gën a, maa leen dàq wax, man maa leen gën a éloquence, man maa gën a ñeme lii, maa gën a ci mag moo xamante ni yow sëñ bi heure bi da nga waroon ne bu président Macky Sall dee bàyyi politique man damay bàyyi, waaye amoo dara looy jël engagement yoo xamante ni sëñ bi ba mën a dem di ci waxal nit naa nit salafiste la. Mosu leen koo gis Touba, mosu leen koo gis Tivaouane, du ngeen ko gis nangam. Waa te réew mi yow dama jàpp ne ñoom li waroon a yàlla ci ñoom mooy ñu xamal nu sunu seen candidat bi, wala boog ñu delluwaatal nu ci taarixu président Macky Sall. Ndax président Macky Sall bi muy nekk ci Ablaye Wade, wax dëgg Yàlla nit ku xamoon ci nangoo liggéey, boole ko xam ci moom teggin, xam ci moom yar, xam ci moom koo xamante ni ay waxam yu néew la, loola la nit ñi xamoon ci moom. Waaye yéen lii ñuy xamaat ci président Macky Sall wala ñu ko ciy déggaat ci yéen ñi la, mën na ne yéen a ko teg sax, mën na ne yéen ñi loolu koy yéen ngeen war a xamal ba xam ne nu président Macky Sall nii mu xayoo mel ni lu soppeeku, wala ñu xamaat ci moom beneen xar kanam bu bokkut ak ban ko xamoon ba muy nekk ci Abdoulaye Wade. Loolu ngeen war a leeral ne nu lan moo tax mu mel nii.
Te yéen lañ koy tuumaal. Beneen bi ci des, tànnal nañ leen Amadou Ba. Amadou Ba kay ngeen war a xamal yan culture la am, yan kii. Yow nee nga moo jàngal ñoom Jumaay, mooy seen président, moo nekk seen, moo leen formé. Comme moo leen formé kay, loolu kon dañuy wane ne li nekk ci Jomaay, li nekk ci Amadou Ba ngeen tànn ko, moom lañ gis ci Jomaay ba tànn ko. Te jàpp naa ne loolu du woon seen kii. Jomaay moom sikk su ca mën a am ak problème bu ca mën a am ak lu ca mën a nekk du seen problème. Problème mu ña ko tànn la ak ña koy woteel, waaye yéen du seen problème. Bàyyi fi nag loo xamante ni nu mu tuddati noonu ko gone yi di waxe, bàyyi fi bu ne unn bi di wax bu xeeñ bi. Loolu jàpp naa ne wax dëgg Yàlla du xalaat sax. Loolu ñi lay déglu sax dañuy xam ne yow mi wax dëgg Yàlla nag àndatoo sa xel nag léegi, waxatoo sago, waxatoo xam-xam, waxatoo xel, waxatoo ak dal, waaye waxatoo sax ak rafetal. Da ngay waxe nag ak kii jëma ci. Waaye loola nag bu ko nit ñi analyser ba noppi ba delloosi ko, dañ la koy xëppaat rek ne la yéene néeg la borom a cay fanaan, wax fa mu jóge wax ju ñaaw, fa mu jëm dëkk fa, fa mu jóge la dëkk. Loolu rek mooy tontu li. Cheikh Omar nag moom moo ci gën a kii, wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla niveau dem ci réew am njàng ni mu amee importance fi mu toll, ñu jox la ko ne ko yaa ko yore, nga mën a wàcce detteelu sa nii ba àgg lii. Invité woon nañ ko beneen yoon boo xam jiitu na bi ne ko Cour des comptes nee na am na ñu mu wax, yow mi sax dugal na la ci yooyu. Mu ne Cour des comptes dafa mel ni couleuru Pastef lañ yor. Couleur Pastef ban couleur la? Loolu jàpp naa ne vraiment loolu niveau la boo xam ne kenn xamul lu mu doon. Ndaw si koy introsé sax ne ko loolu man mësuma koo xam, nangam nangam. Mu ne ko danga may déglu yow ni ngay defee émission, mais émission booy def boo xamante ni li ngay wax kenn xamu ko ci waa ji, wala buñ ko ci xamee sax ban intérêt la amal. Nekk salafiste, nekk nangam, wala nekk murit, wala nekk tijaan, wala nekk kii, réew mi réew rëy la. Senghor mi nu fi njëkk a diine bokkunu woon diine, te dañ koo xajoo woon xajal ko ci réew mi sax, dañ koo xajoo ba noppi xajal ko ci réew mi. Waxantuma laa koo xamante ni yéen a bokk benn kii, mu mën a toog ne day soxla réew mi, dafa bokk ci doomi Sénégal yi. Ah, wax dëgg Yàlla jàpp naa ne yéen di seen problème yow jéggi na léegi ay frontière. Problème bi kay daa waroon a yem ci waa yéen waa APR. Amadou Ba mi ngeen tànn, ñii d'accorduñ ci, ñii d'accord ci, ngeen di xalaat élection yi bu dikkee nu mu tuddati ngeen woote sanction. De loolu moom séntu nañ ko ci yéen. Woote sanction sax mooy tax résultat yi Bassirou Diomaye nar a am wala Pastef nar ko am. Li tax mu nar a bari mooy woote sanction bi moo nar a bari, ndax Amadou Ba moom jàpp naa ne ñi koy wooteel du bari, ñi koy wooteel ci Pastef du bokk, rawatina nag bu Touba bi moom. Waa Touba moom gàcc ngalaam, loolu moom dañ cee def taxasus ba nga xam ne loo leen jox ci xaalis moom dañuy wax doyut, dollil dollil la ne wax. Boo dollee bu bis baa nag ñu wan la doole ci ak kii ba. Moo tax daal mbokk yi ñu ngi taxaw fii, waaye balaa boobu ñu fàttali leen ne journée Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké bi Serigne Bass Khadim Awa Ba di def Gaynde Baara samedi bii di ñëw la. Amul carte nag, mu ngi tàmbali 15 heures lay 19 heures ci suba lay tàmbali ba 15 heures incha allah. Ku tardé nag amul carte, amul dara, boo xamante ni bu garaaw a garaaw lay doon. Allahu akbar, yal nañ ci Yàlla yóbboog jàmm. Mbokk yi ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.